لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. صدق الله العظيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñu ngi yëkkati kàdduy ziyaar yi gën a kawe, yi gën a tedd, yi gën a màgg, di leen ko jébbal, gunge kook ay ñaan yu ñu tibbe ci sunu biir xol, di dagaan borom bi subhaanahu wa taala ci barkeb Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, mu bàyyi la fi lu yàgg lool tamay la wér, ba li nga yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp ci tolub lislaam nga mën koo def ni nga ko bëggee, noo ko bëggee rek Yàlla nga ko defee noonu. Di am mbégte mu rëy lool ci jataay bii, di jataay bu tedd, di jataay bu màgg, di jataay bu kawe, bu ñëw ci waxtu wu tedd, ñëw ci weer wu tedd, wu kawe, wu màgg, nga xam ne mënee su koo misaal ci genn wàll. Buñ xoolee dëkk bii nga xam ne mooy dëkkub Cheikhuna al Xadim, sëriñ bi ñaanoon mu doon dëkkub xam-xam, dëkkub jàng ak jàngale, dëkkub xalaat, dëkkub topp Yàlla, dëkkub wut Yàlla, dëkkub xam Yàlla, dëkkub jaamu ko te sellal ko. Nga ñëw ci sa barabu bopp bii nga xam ne biñ jiitalee bay di wane ne Tuubaa gépp daara la, ndax moom la borom bi, moom la sëriñ bi sàkku ñaan ba borom bi defal ko ko. Mën nañu wax ne fii nag mooy taal jàngu bi, mooy taalub daara ji. Nga ñëw fi tey fekk fi sa njaboot, waaye nga def fi liggéey boo xam ne adduna du deñ di ko yéem, adduna du deñ di ko naw, adduna du deñ di ko kañ. Kon day yaa daan woo ñi nga xam ne dañuy yëngu ci jàng ak jàngale, wax ne dama leen a bëgg a kañ, dama leen a bëgg a fital, dama leen a bëgg a dooleel, dama leen a bëgg a ñemeloo. Ñun baat bañ ci ñemee, biñ ci ñemee abbu jëfandikoo ko ci yow mooy kañ la. Yaay wax ne jàmbaar dañ koy kañ. Kon jataay bii jataayu sant la, sant le sëriñ bi boromam ci weeram wu tedd wii, jaarale ko ci yow mii nga xam ne yaay sëriñ bi. Waaye nag ci taalibe ak ci xalaati taalibe ak ci ñàkk dooleeg taalibe, ñu sant la nun ci anam yu baree bari. Bokk na ci tawféex ji nga nu defal ban mënu teg sunu loxo laal ko lu mu néew néew ci liggéey bu màgg bii nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na ko sëriñ bi ba noppi, fu jamono toll mu toll fa ak moom. Nga dimbale nu ban man caa laal wala ñu séen ko sax, loolu cant gi amoonu fu mu yem, ak ñaan rek lañ koy soppi. Ndax sëriñ bi moo wax ne lil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yasulul ada wal jahlu wal kabadu. Loolu ku ñëw fii tey Mbàkke jëmmal nga ko. Sëriñ bee ko taxawaloon boppam, nekkal ci boppam ak bokkam ya, njabootam ga, ñi faxoon fekk si ko diwut Yàlla, muy dox ba jaar ci sa waajur yu baax ya ñoom ñëpp, waaye sa mag yu baax ya ñoom ñëpp, Ak mboolem taalibe murid yi. Waaye bi nga yëgsee nag ba ne cas liggéey boobu bii, Mbàkke, def nga ci loo xam ne moom meññeet bi lañ tàmbalee gis tey jii. Kon sunu xol sedd na. Lii nag doon loo xam ne dañ ko yàgg bëgg. Mboolem daara yi, gone yi gën a tuuti sax, bu ma leen rombee di leen nuyu, dañ naan ma neel sëñ bi dañ ko namm, sëñ bi dañ ko namm. Kon mën nañu wax ye wax bayit ba bayit yooyu nga xam ne dafa waxoon ne lillahi qawmun ida xallu bi manzilatin xalat nada wa xalat fil jawi anwaaru tashtaaquhum kulla ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaai l ardi amtaaru. Mbàkke, sa jataay bii foofii lañ ko mën a teg. Waaye ida laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraqatka dahru aw zaar id bi ziyarati tulqa kulla makrumatin wa bil liqa yantahi l faqru wal aaru. Kon Mbàkke, sa sunu xol sedd na. Cant gi nga xam ne bokki ñi nekk fii ci barab bi ànd ko bokki taalib yëpp ak jullit yëpp yéene nañ ko sant, mënee su ko tudd ci làmmiñ, waaye nañ ko soppi ci ñaan, soppi ko ñaan rek, ñaan suñu borom bàyyi la fi te may la wér.
Sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaara, di jot li ay kàddu ci turu daara alxuraan ji, sa daara ji, di jot li kàddu gi ci turu Cheikh Mouhamad al Fadil mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi, ak soxna Nafisatu Buso mi jàppale ci wàllu jigéen ñi, ak mboolem ñi liggéey ci idaara bi, ak mboolem ñi jàngale alquran, ak mboolem ñi taxawe yar bi, ak mboolem ñi liggéey ci barab bi, ci póot mi, ci togg mi, ci setal bi, ci sécurité bi. Ñoom ñëpp kaddu gi mi ngi bàyyikoo ci ñoom. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaara ci weeru mag wi, di jot li kàddu goo xam ne day tënk liggéey bi nga xam ne mooy am ci daara ji. Ci weeru rajab atum 1444, sëriñ bi, fii nga toogoon wax baasiin miim alif laam laam ha. Ba nga ko waxee, dong yépp wax ko, jàngalekat yépp ànd wax ko, boroom xam-xam yépp wax ko, mel ni àddina sépp dañ koo wax, mel ni àddina sépp dañoo fabuwaat jëm ci jàng ak xam-xam. Alhamdulilah, yi nga waxoon booba ne danga bëgg a demaat ci wóoru wu jëkk wa, dajale waat ko liggéeyal ci Sëriñ Tuuba. Daare alquran ji nga sampal ko ay jublu, jublu yi tënk woon ci lii: nañ jàngal gone yi alquran bu baax, ñu mokkal ko mokkal gu dëgër, di ko beqi, di ko bind, teñ yar leen yarub lislaam, yar leen ci njàngalem Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi, ñu di la wax ne jublu yooyu day, alhamdulilah, ñu ngi ànd ak sa jëwriñ ji Cheikh Ahmad Badawi, ànd ak moom di ci xëy, ànd ak moom di ci gont, ba tey jii sa jataay bi am na loo xam ne tàmbali naa feeñ ci ay meññant ci jublu googu. Macha Allah, sëriñ bi, sa njaboot gii, dongay Sëriñ Tuuba yi day xiifuñu benn yoon, maruñu benn yoon, raflewuñu benn yoon, tumurankenu benn yoon, tey jànkonte wuñu benn métitu yaram wala méttodu xel. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi, li nekk ci barab bi ci gone yu jàng alquran toll na ci 800, 800 gone, diggante góor ak jigéen. 800 yooyu dañ leen a séddale ci ay jàngu yoo xam ne toll na ci 31 jàngu. Góor ñi di jàngal góor ñi, jigéen ñi it di jàngal jigéen ñi. Sëriñ bi, daara ji, njàng mi dañ koo tër ci programme boo xam ne dañ koo séddale ci 6 at. 4 at yi ci la xale bi war a wàcc alxuraan, mokkal ko ci. 2 at yi ci des dana ci beqi, bind ci kaamil, gën a dëgëral ak mokkalam, boole ko it di jàng, tàmbalee jàng xam-xam. Bu fekkee ne 4 at yi da caa àgg te mokkal ga des, te ñu xam ne dana mokkal, des na ko yóbbu ca juróomeel ba.
Bu fekkee dafa des ba tey ñu yóbbu ko juróom-benneel, waaye 6 at moom kenn du ko weesu ci daara ji. Loolu ci programme. Alhamdulilahi, 800 yooyu nga xam ne ñoo fi nekk tey jii, lu ëpp genn wàll gi biñ defee natt yi ndax ñu ngi dox wala dox bi des na, gis nañ ne lu ëpp ñett yi at mii liñ war a jàng, nga xam mooy seen sosu ñetteelu at mi, ndax ñu ngi ci ñetteelu at mi. Macha allahu, lu ëpp genn wàll lim boobu ñu ngi ci woowu sos ci ñetteelu at mi, yeesuñu ko, kon ñooñu tardé wuñu. Am na ci beneen kuréel bu bari boo xam ne ëpp na 100, ñoom wees nañ sosu ren wii di ñetteelu at ba fii ni dugg nañ seen sosu ñeenteelu at, nga xam ne kon kooku incha allahu ñu jiitu ñi mokkalit lim bi mokkalit foofu liñ ko séenu. Alhamdulilah, am na ci it lim boo xam ne tey wàcc nañ alquran bi ñu tàmbali ak léegi. Naam, am na ci ñoo xam ne andi woon nañ fi aw jàng, waaye nag ñu ci bari it njàng ma soriwul woon, waaye am na ci lim boo xam tey wàcc nañu alquran, bal am na ci lim boo xam sax tey ji wattuñu alquran, tari nañ ko bott ko, te ñu ngi ci ñetteelu at mii. Sëriñ bi, li nga bëggoon ci xale yi nañ wattu alquran, waaye nañ ko beqi te nañ ko bind, alhamdulilah mi ngi am. Ndax ñooñi nga xam ne ñoo wattu, am na ci ñoo xam ne ñoom tàmbali nañu seen beqi, tàmbali nañ seen beqi. Yaakaar naa ne incha allah Cheikh Ahmad Fadil mi ngi yor alluwa yi nga xam ne ñooñi ñoo ko bind. Benn alluwa ji góor a ko bind, bi des jigéen a ko bind, ngir mandargaal meqi mi nga xam ne ñu ngi ci. Mi ngi ay këyit yoo xam ne it lenn ci gone yi jàng bind te ñu ngi rek seen ñetteelu at, këyit yooyu ñoom ñoo ko bind. Kon boo ko xoolee day firndeel ne ñii day la nga bëggoon ci ñoom, ci ñu jàng bind, dekkal mbind, alhamdulilah ñu ngi yoon dekkal mbind. Sëriñ bi, donga yi ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di am mbégte ci yow, ànd ak xol yu fees dell ak cofeel gu jëm ci yow, ànd ak xol yu fees dell ak worma ju jëm ci yow, ànd ak xol yu fees dell ak yaakaar jëm ci yow. Ñoom ñëpp ñu ngi ñaan ci seen làmmiñ ak ci seeni xol, sa jataay bi yàlla gën a yàgg, nga gën a gudd fan te nga ànd ko wér ba àggale sanaar yi. Yow day yaay ki nga xam ne yaa yeesal yoonu jaayante, yeesal yoonu liggéeyal Sëriñ Tuuba, yeesal yoonu xam-xam. Neewoon naa ca way wa ne la: antal mujaddidu, antal jiddu wal amalu, wa anta kar ruuxi wal rayxaani fi nasami, fa basmatun minka tashfi qalba zi faraqin, wa kilmatun minka axlaa juraatin shabimi. Ñu ngi taxawla foofu di jéggalu, di sàkku ñaan, di it delloo kaddu gi kilifa yi nga xam ñoo ma ko joxoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ne woon liggéey bi bu mu laal suuf, maa ngi ñu ngi lay seeral ni laalul suuf. Bu ñu tàmbalee ba tey mi ngi dox di jëm kanam. Sëriñ Ahmadou mi nga tekki suñ kanam mu di ko wommat ci anam gu rafet. Daara ji ñu féete nag mooy njàngum majalis bi nga xam ne mooy njàngum xam-xam fi nekkoon démb. Mag ñi ci lañu jàngee diine ba xam ko, nga bëgg mu des fi, ndax ñi baax ci réew mi moo leen baaxal. Dañoo tegoon ay jëmuwaay ne dañoo bëgg moom la sëriñ bi waxoon ne ku fi jàng rek indi woon demal feneen, waaye ku bëgg liñ bëgg mooy xam-xam bu ñuy dund. Moo tax ay ulama rabbaaniyuun lañ ne lañ fi bëgg a taxawal. Ku fi génn da nga xam, waaye da ngay dund li nga xam. Mel ne sëriñ bi waxoon ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Nit ku digg doomu du ëpp du yees, sax fi mu war a sax di def li ko sëriñ bi digal. Ñu mel noonu la sëriñ lañ bëgg ci daara ji bi ñuy teg fi ñuy jaar bàgg ci foofu ñu ko teg. Ak nag ñoo xam ne bu ñu noppee ci ñoom, daara yii fi nekkoon moom danañ ko sàmm, danañ des di jàng alxuraan, di jàng diine, di ko dégg ci anam goo xam ne ni wasatiyatul islam mel noonu moo ciy nekk. Waaye nag waajal ñoo xam ne it woote Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne diine ju sell la, iman, islam, ihsaan ju rafet, ñu mën ko yóbbu fépp ci àdduna. Waajal leen waajtaayu mat sëkk ba fu ñu taxaw ñu xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa moo fi taxaw. Loolu bokk na ci jëmuwaay li ñu fi jàng nag mooy xam-xami sharia yépp. Mbooleem daara yi, majalis yi démb liñ daan jàng sharia ci luxal arabiyam, sëriñ bi di ko tudd ay alaat, lépp dañ ko fi jàng. Yokku ci nag yi nga xam ne dañ daan noppi dem gànnaar wala feneen di ko mottali, yépp dugal nañ ko ci. Jàng ci dugal ci tasawuf ñi nga xam ne it dañ ko war a xam ndax sëriñ bi ci loolu la ñu woo. Waaye dugal ci it siiratu Cheikh Khadim. Daara ji ku fi génne ku la laaj kuy Sëriñ Tuubaa, liñ ci nit mën a xam da nga ko xam, da nga ko wax.
Nga xam ne foo dem da nga fa mën a wane kuy Sëriñ Tuubaa, ci li mu doon woote lan la, li mu doon dund lan la, fi mu doon jëme nit ñi fan la. Loolu bokk na ci sëriñ bi li ñu yéene ci daara ji di ci dox. Ak nag xam-xam yi àdduna yëpp nag, ndax gis nañ yi jàng ci daara yi àdduna soxla ko, xam-xam yooyu yëpp dañ ko ca yokk, yokk ci sax làkk yi nga xam ne nit ki da koy soxla, ndax dañoo gis ne wooteeb sëriñ bi dañ ko war a yóbbu fépp te nit ñëpp dégguñ wolof. Kon làkk yi ñu dégg ñu fexe ba xale yi xam ko, ginnaaw bu ñu xamee diine xam tasawuf, ngir fu ñu dem nag mën fa yóbbu wooteeb sëriñ bi. Loolu it ñu ngi ciy góorgóorlu lu baax a baax sëriñ bi. Wutal ko ay sart nag. Ginnaaw daara ji daara ju ràññi ko la, dañoo wax ne gépp gone gu fi dugg da nga mokkal alxuraan karim, faaw nga mokkal alxuraan. Te mokkal gu boo andi woon ab shahada it boo dikkee dañ leen nattuwaat, boo jàllee ci natt bi ñu door lay jël. Dañuy wax it ne gone gi bu mu weesu 14 at, ndax su boobaa liñ bëgg a def ci moom lépp ci lañ koy mën a def. Loolu mooy sart yi ñu fi tënk. Daara ji nag ba mu tàmbalee sëriñ ba léegi mi ngi dox di sottal ay mbir yoo xam ne fi mu ne nii may wax juróomi sana ñi ngi, maanaam tàmbalee sana ula ba sana xaamisa ñi ngi. Waaye nag lu mat 16 xalqa, xalqa bu ne diggante 40 dong ba du ko sori ñoo fa nekk, am sëriñ bu leen di jàngal. Ñi leen di jàngal ñëpp nag ñu tànn lañ sëriñ bi, ci njabootu dëkk bi lañ bokk, ci waa kër sëriñ bi, ñu ràññ ko ci xam-xam, ràññ ko ci jikko, ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Li fi nekk nii fi mu ne 500 yi teg na 600 yu manqué juróom-ñeent ñoo fi nekk, ñoo xam ne am na lu tolloog 35 yoo, 45 yoo xam ne ci daara ji lañ dëkk. Am na ci ñooñu 476 yoo xam ne ay góor lañ, ak 115 yoo xam ne ay jigéen lañ. Ñoo xëpp ñu ngi leen di jàngal di leen yar. Ren jii sëriñ bi ñi njëkk a génn am ab shahada, shahadatu nihayal marhala al asasiya, nga xam ne moo tolloog li ñuy wax brevet, am nañ ci lu mat 105 yoo xam ne ren jii génn nañ, def nañ imtixaanaat yi ba noppi, incha allah dañ la jébal seen shahada. Kon mu mel ne ñu njëkk moo xam ne gone yu am brevet nga xam ne bu ñu jàngaatee 3 at incha allah am baccalauréat mën a dugg ci université bi. Te it boole ko ràññi ko goo xam ne ñemee nañ leen gaaral ci daara ju ne nag, ndax boole nañ xamal leen ak yar leen. Waaye sëriñ bi dañoo am nag ay anchita yu bari yuñ boole njàng mi, ndax sëriñ bi la mu waxoon jàng ak yar leen la. Himma, ku bëgg himma, rabbi asxaabaka bil himma lañ joxoon digalu sëriñ bi. Ñu bëgg nag gone yu am himma aliya ba tax ñu am ay anchita yu boole njàng mi. Bokk na ca daara ji daa taxawal at mu ne dana taxawal ay bis yoo xam ne takwin mustamir lañ ko tudde, mooy jàngalekat yi fi nekk dañ leen di gën a nàmm bañ gën a mën a jàngale. Fànni xam-xam yi nga xam ne jàngale da ko laaj ci lañ leen tàggat. Sëriñ Alaaji Fallou Seck mi nga xam ne mooy mudiru dirasat ak sëriñ Maam Mor am di nga xam ne ay inspecteur lañ ci éducation nationale, ñi ngi fii ci daara ji ñooy saytu liggéey boobu, di ci def liggéey bu rafet, ànd ko waa daara yëpp yi leen tàggat ba nga xam ne waxtu wu ne dañuy gën a xam nu ñuy jàngalee, nu ñuy fexee ba njàng mi gën a jàppandi, gën a yaatu. Waaye sëriñ bi xale yi dañ leen di tàmmal ñuy def ay muxaadaraat, di wax ay waxtaan seen biir ngir waajal leen, ndax dañoo am risaala bu ñu war a jàllale bu ëllëgee. Weer wu nekk daanaka danañ am bu ñu ci def. Am na it ay durus shahriya yoo xam ne dañuy tànn kilifa ci dëkk bi ñëw ci jàkka ji joxe fi bind. Tàmbali nañ ko, am na kilifa yote jote ñëw ba jox sëriñ Ahmadu mi moo ko ubbi, jàngale fi ab dars, njaboot yëpp teew. Loolu dañuy bëgg mu sax ba ku kilifa ci dëkk bi am xam-xam bu mën a jox gone yi, ñu mën leen fa indi. Bu ko defee nga jox gone yi yóbbal boo xam danañ ko mën a yóbbuloo. Am na it ay musaabaxaat saqaafi yoo xam dañ koy organiser, xale yi di ci namm seen xel. Yi ci ëpp nag ci sëriñ bi lay jëm, nu ñuy xamee sëriñ bi, li mu doon woote lan la, mooy yoon wi ak sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi ak taalibe yi, ba li ñuy tuddee saqaafa amma, nga xam ne bu ëllëgee fu ñu la laajee lu bokk ci yow nga mën koo xam. Loolu bokk na ci sëriñ bi li ñu fi def di ci liggéey bu am solo. Am na it ay xalaqaatu zikr, bu guddee xale yi dañuy yëkkati xasida di tudd yàlla, ndax ak ruuxaani lañ soxla ci ñoom. Ginnaaw yoo ulama rabbaani lañ war a doon, kon faaw ñu namm seen xol, seen ruux di dund ci yàlla. Moo tax dañ leen di tàggat ci wàll googu. Am na it gone yi fi nekk nga xam ne mooy 45 gone dëkk ci daara ji, jàkk ji sëriñ bi ñoo ko yor, ñooy ubbi jàkk ji, ñoo koy net setal, ñooy noddu, ñooy jottali. Bu Ramadan dikkee it ñooy jiite nafile di tari alxuraan du mucc ayib. Kon jàkk ji ñu ngi leen tàggat ñu xam ne dañoo war a dem jàkk di julli, waxtu wu jotee ñoom ñooy dem taxawu loolu ci liggéey bi. Ànd ko koo xam ne ci daara ji la nekk, mooy sëriñ Basiru Mbàkke, nga xam ne moo leen yore di leen saytu, waaye yemu ci, waaye da caa boole ngoon gi moo leen di toppal liñ jàng, di leen muraajaxal lépp luñ jàngoon ci suba gi, bu ngoonee ñu ànd ko ñu muraajaxal ko Jiite leen it xalaqaat si kër yi ñu di ko taxaw. Am na it ci biir daara ji sëñ bi ndigal li nga joxe woon muy Matlabul Fawzayni, ba nga ko joxee ba tey, saa buñ jullee suba ci jàkk ji danañ ko jàng juróom-ñaari yoon. Gone yi saa buñ jullee suba danañ jàng Matlabul Fawzayni juróom-ñaari yoon ba nga joxee ndigal ba léegi. Ba tey ji itam ndigal luñ mës a joxe, jàng alxuraan, jàng xasida, daara ji dana ko defar ci ndigal suñu Ahmadu Badawi mi toog. Ñu dem ci jàkk ji wala ñu tànt woo gone yëpp, togg ay ñam, ñu jàng lim yu am solo ci alxuraan ak ci xasida. Saa buñ fu wootee rek ndigal li dund lañ ko fii. Bi ci des ci sëriñ bi, lii ñu tër nga xam ne mooy njàng mi, dañ koo tënk ci ab téere mu nekk ab guide, ab dalil boo xam ne mi ngi nii ñu ma yore. Dañoo bëgg buñ ci amee ndigal tasaare ko ci réew mépp, nga xam ne njàng mi ni ci daara ji xam nañ ne ñi fi bëgg a ñëw ñëpp xajuñ fi, waaye mën nañ ko yóbbu ci jàkka yi ba programme bi mu nekk fépp, nga xam ne ku ko bëgg a jàngati bu ëllëgee, ku ko bëgg a jàngati bu ëllëgee mën ngaa nekk fa nga nekk, ñu jox la ko nga jàng ci. Soo demee ba war a ñëw ci daara ji day yombal fi nga toll, ndax day tax soo dikkoon dañuy xool fi nga toll rek ñu àggale la. Mën nañu dem ba àgg ci sax ku jàng ba jeexal ko ñu defal lay natt, boo waree am shahada am shahada. Bokk na ci liñ yeesal ci daara ji, njàng mi daa ànd ak ay shahada, nga xam ne xale bi saa bu jeexalee marxala dañ koy nattu ci marxala booba, diplôme bu mu war a am ñu jox ko. Bokk na ci liñ ci soppee bu njëkk jàngu majalis dañ daan jàng waaye di ko natt amu ci. Fii nag at mu jot wala waxtu wane ñu ngi lay natt di xam fi nga jàng. Téere bi sëriñ bi tënk na ci loolu lépp. Sëriñ Fallou, Alaaji Fallou Seck mi wax moo ko bind, daara ji muraajaa ko ba xam ne wér na ndax dëppoo nag liñ tëroon. Léegi téere boobu lañ ci lañ def ni ñuy jàng, li ñuy jàng lépp ak ni ñu koy jàngalee, nga xam tey ku ko tiim da nga xam nooy matière yi ñuy jàng yan la, waaye da nga xam yoon wi nga jaar ngi jàng. Loolu daal sëriñ bi lenn la ci li daara ji dafa kon.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ci ndigalul sëñ Ahmad Badawi Mbàkke mi nga dénk liggéeyu daara ji, ñoo ngi ñëw gaaral la li nekk ci université bi, bi nga xamee ne ubbi nga ko ak tey ji. Ñépp ñiy liggéey ci université bi, ñépp ñi fiy jànge, ñi ngi lay nuyu di la ziar. Université bi fi mu ne juróom benni daara ñoo fi nekk. Mi ngi toll ci limu 1000 étudiant ak 105. 1000 ndaw ak 105, di góor ak jigéen, ñoo fi jàng. Ñi nga xam ne seen xëy fii la, muy jàngalekat yi, ñi ngi toll ci 40. Mën nañ cee yokk ñett yi nga xam ne président de la République gu Mauritanie moo leen fi indi ci weer wi ñu nekk, teg ko ci sa loxo. 1000 étudiants yooyu ak lu topp, ñi ngi leen di gis surtout ñi ngi ci daara ji nga xam ne mooy jàngale diine ak kàllaama arab. Daara jooju yor ci 634. Yeneen daara yi nga xam ne ñooy jàngale xam-xamu àddina yor ci 471. 40 jàngalekat yooyu, njobbaxtan loolu nga waxoon ñu ne jëm leen fa, ñoom egg nañ fa, parce que daanaka ñoom ñëpp am nañ doctorat ci seen domaine bi ñuy liggéey ak bi ñu fiy jàngale. Ñeenti daara yi, benn bi jàngale mbirum diine ak kàllaama arab ak li ñuy wax civilisation arabe, ñooñu ñoo njëkk ubbi comme ni ñu ko joxe woon comme tegtal jox ko sëñ Ahmad, noonu lañ ko jëfee. Loolu moo tax Yàlla dogal na ci weeru safar wii di tàmbali ci la ñu am seeni premier diplômé. Donc Yàlla dogal na ne balaa nga fi ñëw sëñ bi tey jii, daara jooju génne na ñi nga xam ne ñooy seeni premier diplôme yu am licence.
Ñooñu ñi ngi toll ci limub 144 ñoo ci doon def examen. Ñoom lañ doon natt. Ñu góorgóorlu bu baax a baax, ñoom ak jàngalekat yi leen doon tàggat. Bi résultat yu njëkk yi génnee, 100 yi jàll nañ. Loolu nag buñ koy natt ak résultat yi nekk ci université Sénégal yi, mi ngi nekk ci li ñuy wax 70%, maanaam 100 yu nekk 70 ya jàll na. Loolu moom, ku xam enseignement supérieur Sénégal xam nga ne résultat yu baax a baax la. Te leneen liñ ciy dolli mooy ñeneen ñi nga xam ne jàllaguñ, ñi ngi leen di natt fi mu ne, te am nañ yaakaar ne bu seen examen yi sottee du ñu soxla, du ñu sori, ñoom itam ñu jàll. Ñu nar a nekk ci boor yi 90%, maanaam 100 bu nekk 90 ya jàll, wala sax su leen Yàlla jàppalee mën naa am 100 bu nekk 100 yépp jàll. Leneen liñ ci gis nag mooy am na ay jàmbaar yu ci feeñ, jàmbaar yoo xam ne ci niñ leen di natte li ñu am ci not, ay jàmbaar dëgg lañ. Ñu seetlu ci benn tegtal, ndax ka ca jiitu ci jàngum diine ma, Cheikh Ahmadou Bamba Mbay la tudd. Ka nga xam ne moo jiitu ci jàngum arab ma, Maam Jaara Njaay la tudd. Loolu nag jàng nañ ci dara ñun, ndax premier diplômé université Cheikh Ahmadul Khadim, Maam Jaara jiitu, Xaadimu Rasul jiitu, foog naa doy na tegtal. Ñooñu nag sëñ bi, ñoom la ñuy continuer, parce que boo ñu waxee ne jublu leen ca njobaxtan la, loolu mooy 144 yi dañ leen di gunge ba déwén ñu bind master. Buñ fa defee 2 at, ñu jëm cee jàppale ña gën a jàmbaare ñu dem doctorat. Bu boobaa egg nañ ca njobaxtan li ñu joxañ. Ñoo ngi ciy sàkku ñaan ñu egg fa ci at yi di ñëw. Bu weesoo daara jooju di jàngale lislaam ak kàllaama arab, daara bi ci topp wér gu yaram lay jàngale. Kooku fi mu ne li ñu tàmbalee mooy ñiy former ñiy wax sage-femme, mooy ñiy taxaw jigéenu wérul yi, ak ñii ñuy wax infirmier. Daara jooju ñoom itam ren la ñuy génnee bu soobee Yàlla seeni premier infirmier ak seeni première sage-femme. Ñi ngi toll ci 31 yoo xam ne li Yàlla def ñu liggéey ak hôpitaux Touba yi tax na seen tàggat jaar na ni mu waroon jaar, te am nañ yaakaar trop ci ñoom ci liggéey bi. Yeneen ñaari daara yi ci topp, benn bi mbirum mbay lay jàngale ak jur gi, beneen bi yëfu ingénieur lay jàngale. Ñooñu ñi ngi toll ci seen ñaareelu at. Déwén bu soobee Yàlla la ñuy dugg seen ñetteeli at. Ñoom itam daal di génne seen premier diplômé di licence wala ñuy ay ingénieur des travaux. Loolu aussi biñ ko nattee seenu jàll jaar na yoon, ndax ñi ngi toll ci limub 75. Ku xam fii njàngum ingénieur toll ci Sénégal xam na ne bu déwénee buñ génnee 75 ci ay ingénieur de travaux dugal leen ci liggéeyu Sénégal, yaakaar naa réew mi dina ci yëg boppam. Beneen daara bi ci topp di ñeenteel bi, juróomeel bi, mooy bi nga xam ne lépp luy mbind, lépp luy gaar téere, lépp luy ranger téere ba boo ko soxlaa nga teel cee jot, nga koy jaar ci jumtuwaay yu bees yi wala jumtuwaay yu njëkk ya, muy bibliothèque yi. Kooku mi ngi ci 37 yu nekk ñaareelu at. Ñu jëm ci seen ñetteelu at, ñoom itam ñu nar a génne ñi ñuy wax archiviste, maanaam ñiy denc bépp livre, bépp document bu am solo, benn leetar bu am solo. Ñeneen ñi nag di gaaral mbind mi. Mbindum Sëñ Tuubaa mu bari mii lañ jiital ne xale yi buñ paree nañ taxaw ci bépp livre bu ñu war a denc, bépp wuñ war a ranger, bépp bu ñu war a defaraat, ñu defar ko. Loolu it mi ngi wéy. Leneen li aussi ñu mën ko ci yokk mooy Ci suñu xalaat, bi ñu gisee jafe-jafe yi nga xam ne ñi am baccalauréat arabe dañ koy am ci réew mi, nga xam ne bu ñu leen yóbbuwul université Dakar bee, dugal leen faculté des lettres et sciences humaines, ñu war a nekk ay jàngalekatu arabe, dootuñu mën a am métier. Képp ku ci bëgg a def leneen da ngay ami jafe-jafe. Loolu biñ ko xoolee, ñu ne waaw, ñun université bi nañ fi taxawal loo xam ne ku am bac arabe, boo bëggee continuer science islamique, mooy lépp lu jëm ci diine, di nga ko continuer. Ku bëgg a continuer ci kàllaama arabe, nga continuer ci. Bu Yàlla defee it dangaa bëgg a jàng meneen njàng, nga dugg ci mbirum docteur, dugg ci mbirum élevage, dugg ci mbirum ingénieur, ñu mën laa tàggat ba nga mën a def yooyu. Loolu Yàlla jàppale ñu bi ñu taxawalee classe yooyu, ubbi ko, ñu koy wax classe préparatoire. Natt nañ ci 70 ba ñooñu tàmbali nañ liggéey boobu. Nga xam ne loolu bu taxawee, lii ñuy coow ci réew mi naan bachelier arabe bu demul continuer ci science islamique, continuer wul ci littérature arabe, dootul mën a continuer. Loolu yaakaar naa bu ñu ci Yàlla jàppalee, luy jóge fii ci lu gaaw la ci Touba, te dañ ko bëgg a lawal ci réew mi yépp. Ñooñu nga xam ne nag Yàlla def na ren ñu pare seen njàngum diine ak lépp luy kàllaama arab, dañ leen a binduloo ci ñii nga xam ne ñoo leen di jàngal. Sëñ Abdoulaat Lo mi jiite leen, dañ leen binduloo ay téere. Téere yi ñu ngi nii di tege. Xale bu nekk bind na téere balaa ñu koy joxub lijaasaam. Mu toll ci 111 téere, ñoo ngi la koy jébbal tey. Moom la sëñ Ahmad Badawi mii di expliquer. Muy lu am solo solo, ndax seen njàng moomu dina law ci Sénégal. Ci loolu nag ñoo ngi sant Yàlla rek, di sàkkuwaat ay ñaan sëñ bi. Yaakaar naa bu ñuy njëkk a génne suñuy diplômé am na solo, waaye tegtal ba mooy ñu jëm fa ñu waxoon ñu jëm fa. Geneen yoonal gi nga xam ne nag def nañ ko mu am solo mooy da nga ne woon lépp lu ngeen war a séq gouvernement bi na ngeen ko taxawal. Loolu tax na balaa ñu fiy jàngale, dem nañ gouvernement bi joxe autorisation. Gouvernement bi ne bu ngeen ubbee diplôme ya fay génne, na ngeen nañu ñëw natt leen soog ko reconnaître. Loolu it defar nañ ko ba nga xam ne fi mu ne yóbbu ko ministère de la santé taxawu ko. Loolu rek moo ñu ci dese. Ñoo ngi sàkku ñaan, di sant ci li ñu booleeg sëñ Ahmad Badawi mii nga xam ne dañuy déglu, di ñu gunge, lépp loo xam ne nekk na fi ñu war koo taxawu mi ngi ci. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimu salihat. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Di sant sëriñ bi nag, di ko sant cant yu yaatoo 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 yaatoo. Ba ci liggéey bu mujj bii nga xam ne dañoo am tawféex rek, waaye lépp mooma. Kon noo ngi yeesal sunu jaayante gin jaayanteeg moom, dox suñu diggante ak sunu borom. Noo ngi yeesal jaayante googu, di ci tofal nag cant gu rëy goo xam ne yëmul fenn. Lii tawfeex jiinu sunu tawfeex sëriñ bi jiinu sunu borom gàttandoo du loo xam ne mënees na koo leeral, ndax lu doy waar la. Biñ ko xalaatee ak biñ ko tàmbalee ak fi mu toll nii, loolu sëriñ bi rek moo ne ci suñu kanam, moo nu jiitu it ci suñu lépp, moo nu ci suñu kanam, moo nu jiitu ci suñu yitte.
Moom moo nu ci womat itam nag. Lii lu yéeme la, ji bi taxawaay lu yéeme la, waaye nag du lu jaaxal, ndax xam nañ ne lépp mooma, lépp mooma. Te it am nañ yaqin ci ne sëriñ bi lu mu bëgg ak lu mën a doon, boroom mi nga xam ne mooy def muy dindi te tëlewul dara, moom moo ko nekkal. Lu mu bëgg rek boroom moo ko nekkal, moo koy def ni mu ko bëggee. Ñun lii noonu rek la ko mën a xamee, noonu la ko mën a gisee. Tey itam leeral na ko bil Mustafa lii ba Quddus, loolu waxoon na ko, loolu ñëpp du ko dégg teg suñu bët. Kon lii bu amee nii mu amee, loolu lépp mooma. Kon nun amuñu lenn lu ñu def lu sant, sant, sant bu baax, ndax taxawaay bii nga xam ne mooy daara ji tey, ñun ñëpp a ko séq, ñun ñëpp ci noo ko séq, kenn ku ne am na ci wàll. Kon noo ngi sant ñi nu ko séqal, tàmbalee ko ci ñi ñuy tudd ci sëriñ bi, samay bokki taalibe, di sant njaboot gépp, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, muy ñii tudd di ko tudd ak ñi nga xam ne seeni kilifa ñu jaayante woon ak moom. Kon noo ngi sant ñooñu itam, sant ñi ko seqal ñëpp. Noo ko bokk, noo bokk sëriñ bi, sëriñ bi lépp sëriñ bi, loolu kenn nekku ci, lu yéeme la. Kon nag man maase rek sant sëriñ bi, man maase rek gën a yeesal suñuy jaayante, man maase rek gën a feddali suñu laxasaay. Te nii nu toogee nii, waaw, nanu yeesal suñu jaayante ak sëriñ bi te gën a feddali suñu laxasaay, teewal fi nag ñin ko bokkal ñëpp, leen teewaaleel, fasaale leen, soññ suñu bopp, soññ leen. Nan ko waxee woon rek, li nu même xamee moon moo di lawoon ca Madinatul Munawwara, law ca jamono jooja, muy Bagdad, muy Kufa, di Basra, dellu si di Xaahira, di Xayrawaan, ndaxte waaye lawoon foofa li nu bëgg ci diir bu gàtt. Ku bëgg fàttaliku, xelam dana dem ci ñëw fii fàttaliku fa xam-xam bi jóge ca gën ji mi def, jóge ca Iqra di law bàgg fa mu àggoon, fa mu àggoon.
Na sëriñ bi feeñ. Liggéey ci liggéey bu rëy bi mu ci liggéey. Fàggul nu lépp itam nag. Lu ko ci war a nekkal rek fàggul nanu ko. Lu ci aajowoo itam ñaanal nanu ko. Te lu mu ñaan borom may na ko ko. Lu mu fàggu ji déggoo na ci borom. Kon gannaaw bu nu santee, am xel mu dal bu baax a baax. Te lii doy na nu sëkk, nu am xel mu dal te rafet njort, xam ne noonu ñu ko xalaate, diir bu gàtt mu dab ña jiitu woon. Loolu mën nañ ci rafet njort bu baax, mën nañ ci am xel mu dal bu baax, mën nañ ci gën a dolli suñu yaakaar. Noo ngi sant rek li indi jataay bii, Cheikh Ahmadou Badawi, Yàlla dogal loolu lépp ci pàgguteef sëriñ bi rek la. Ñu amoon yéene ju mat sëkk ak yaakaar ju doy ju mat sëkk, jiitaloon ko ci liggéey bi. Mu won fekkoon na ko yitte jure la, ci la ko fekk. Waaye bi lii agsee, mu won gannaaw lépp, def yitteem jépp ci liggéey bi. Yàlla dimbali ko, bokk yi mu ko àndal, ñu ànd ak moom taxawaay bi ak liggéey bi, muy tawfeex ju rëy joo xam ne suñu borom tawfeex sëriñ bi moo ko ci feeñal, ndax ñuy nit ñi ko seq lépp, kenn ku ne am nga yitte ci kawe. Fa nga toll, ñi ko seq, ñi fi nekk ñëpp bokk liggéey bi, kenn ku ne fa nga toll def nga ci sa yitte ba mat sëkk. Boole yitte ji muy dox ba agsi fii. Di ko sëñ waaw, maanaam tàmbali rek ñi nga sëñ Moussa sa ñoom, sëñ Moustapha, waaw, sëñ Mbacke Abdourahmane, sëñ Abdou Lamine Guèye, ak itam ñi nga xam ne nag ñoo yor njàngale bi, moo xam alquran la, moo xam dirasaat la, ñoom ñu ngi leen di sant, leen gërëm bu baax, ndax niñ ko bëggee woon a defee, defee ngeen ko ni. Yàlla leen Yàlla gën a gàttanu tawfeex sëriñ bi, te Yàlla gën leen a gàttanal, gën leen a wéral, gën leen a xéer itam nag ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam bi. Di sant ni gone yu tuut yi, fa tabarakallahu, li ñuy tuut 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 mel na ne xam nañ li leen bëggal, te dégguma ci seen sikk su jóge ci ñoom. Ñi leen di toppatoo, di leen jàngal, di leen yar, gis dégguma ci kenn ku ci jàmbat genn gone. Loolu nag seen jëfi boppa, dañuy tuuti tuuti seen jëfi boppa. Waaye nag waaw leen góor, waaw, ñi toll ci jàng, waaw leen góor, waaw leen kumba, yéen ñi jàngale, waaw leen góor, jërë ngeen jëf. Yéen ñiy saytu liggéey bi ak kum ci mën a doon rek, Ñi ngi lay sant la gërëm. Ndokk bi nga xamee ne xam ngeen li ngeen am, muy liggéey Sëriñ Tuubaa rek la. Te Sëriñ Tuubaa ku ko liggéeyal, ku ko liggéeyal da nga ko gis, muy teraanga, muy xéewal, muy texe, muy ramm, muy njëggal, lépp ngi ci biir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, lépp ngi ci biir. Kon sant leen Yàlla bu baax te am xel mu dal. Te it nag waaye danaa yeesal, maa ngi yeesal sama jaayante, di leen ko seereel. Maa ngi feddali sama laxasaay, maa ngi feddali sama laxasaay, fas yéene ko ànd ak yéen nag kañ. Waaw. Maa ngi feddali sama laxasaay te rafet njort lool nag ci liggéey bi. Bu doon tawfeex ji nu am ak pëstéef bu nu am ak yitte ji nu am, bu doon loolu rek itam nu war rafet njort. Waaye loolu lépp tawfeex kese la, sëriñ bi moo yor liggéey bi. Sëriñ bi moom liggéeyam, moo ko yor. Fa nu bëgg mu àgg, liggéey bi àgg fa it, moo nu ko fa yóbbul, ndax lépp fàggu na ko. Kon nag nu sant bu baax a baax, nu sant bu baax a baax a baax a baax, te feddali, gën a yeesal jaayante gi rek, te gën a feddali suñu laxasaay. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bon, buñ fanaanoo it du jeex, waaye li ci am solo rek mooy nu sant rek te rafet njort te am xel mu dal. Ah, li suñu wartiif rek na nekk ci li war a nekk, man nekkal sëriñ bi rek te Yàlla tax, ndax sëriñ bi boolewul ak dara borom. Xanaa yonent bi mi ngi ko joxoñ rek, waaye sëriñ bi ba mu jógee, biñ ko gisee, bañ ko noppee gis, boolewul ak dara ak borom. Loolu moo tax, loolu moom mooy njàngale mi, loolu lañu war a xam. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, yéen ñi ma ko séqal ak yéen ñëpp ñi ma ko séqal, da ngeen xam ne sant naa leen bu baax. Cant gu rëy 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 boo xam ne yéen a ko def, mu leen su leen a ñàkk sant. Yéen ñëpp ñi fi toog ñëpp ak ñi yeeyoon jotaay bi te ak ñëw fi, ñëw lépp noo ko noonu, yitte ji noo ko bokk, pëste bi noo ko bokk, yitte ji noo ko bokk. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax. Na dem nag, nee naa jàng mi de moom lañ bëgg mu dab la ko njàng ma ko jiitoon, mu dab ko ba am ca lu mu ca def. Loolee la fa mu toll woon, lii na dem ba am ci lu mu ca dolli.